Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidil awwalin wal axirin Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk internet yi, mbokk yi ñuy seetaan si suñu chaîne bi di Xam-Xam Alxuraan, macha Allah, fa tabarakallahu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala boole ñu jàmm. Di nuyu abonné yi, di leen ziyaara, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu tawféex. Di wax rek ne ñu ngi leen di wax ne fu ngeen mën di toll, ñu ngi leen di bégee, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla na leen Yàlla fay seen xol. Di wax rek képp koo xam ne yaa ngi suivre vidéo yi ak foo mën a nekk rek nga abonné, te itam di tasaare vidéo yi ndax nit ñi di ci mën di jariñu, ndax lu baax moom comme niñ koy waxee rek ku nekk ko bëgg. Mbokk yi nag, tey li ñu indi loon muy njariñu noob diggante ñaari nit ñu mën a nekk benn, ndax itam léeg-léeg ñaari nit nekk ci kër mais juboo tëne leen. Moo xam ñaari nit ña nekk ci kër jabar te si lañ koy gën di gis nag. Léeg-léeg nit dana am soxnaam ci kër, waaye buñ nekkee ci buñ soreewee jàmm rek la ñuy nekk, waaye buñ toogee ñoom ñaar ñaari fan rek tàmbalee xuloo, kenn xamul lu ko noonu moo ko waral. Mel ne dañ leen a dëddale. Loolu nag lu ci ëpp dëddale moo koy waral. Waaw, ndax itam da nga gis ñaari nit nekk ci benn kër, ndeysaan ñu dëddale leen def ko ci duus, wala dëddale leen def ko ci safara, wala dëddale bi fu ñu ko mën a def, waaye daal dootuñ nekk ci jàmm. Buñ toogee ñoom ñaar dañuy mel ne safara ak caas, dootuñ nekk ci jàmm mukk, xuloo guddi xuloo bëccëg. Waaw, ku gis sa morom attan nga ko rey, te bu demee ñaari fan nga namaat ko, wala bu ngeen demee ba bëggatoo leen sax ngeen tasee ba, te bu ngeen ko defee ñaari fan ñett ngeen rëccu. Loolu lépp nag lu koy waral mooy dëddale yoo xamante ne dañ koy faral di gis ci diggante. Mbokk mi nag moo tax gis nañ ñu ci ñaan tawat ba sonn, moo tax tey nag ñu bëggoon a jël benn secret rek may leen ko ngir képp koo xam ne rek yaa ngi dund jafe-jafe yu mel noonu. Moo xam yaag sa jëkkër la, wala moo xam yaag sa jabar la, moo xam yaag sa yaay ju la jur la, wala moo xam yaag sa baay ju la jur la, waaye daal mënu leen a jàmmoo, xuloo guddi xuloo bëccëg, te xamu leen lan moo ko waral. Mbokk mi, bindal lii. Niñ koy bindee nag mooy kon bismillaahi rahmaani rahim, nga bind fatiha. Boo bindee fatiha, suratu fatiha ngay bind benn yoon, waaye nag ci biir fatiha bi da ngay def saa boo àggee ci benn aaya da ngay taxaw nga dugal aaya bii nga xam ne moom laa lay wax nii, wa alqaytu alayka mahabbatan minni, muy wàllu mbëggeel ci lay dox. Nga bind ko ba muy 40, 55, muy 55 fois. Nga eggale aaya bi, bindaat lool ba keroog saar bi jeex. Mbokk mi, boo ko bindee ba mu yegg, nga daal di bind xaatim bi nii ñu ko bindee. Xaatim bi nag mbokk mi benn yoon lañ koy bind. Boo ko bindee benn yoon moom it nga dugal ci bayta xaal bi, mooy ci digg bi fii nii, nga dugal ci yow mi nga xam ne yow yaa jotee ak ki nga xam ne moom nga bëgg a nekk ak benn daal, nga daal di ci dugal sa tur, dugal ci turam. Yow yaay ne ci kaw, turam ne ci suuf. Nga boole ñaari tur yooyu, daal di wut lii nga xamante ne si mooy parfum Maawul Warda ak parfum bismillah, nga boole leen ñoom ñaar, nga dal di koy sangoo incha allah rabbi ba muy juróom-ñaari fan. Mbokk mi de kooku Yàlla dana ko xiir ci yow, te diggante booba dana neex, dana naat, dana am wërsëg, te dana am njaboot, dana am daraja. Te képp koo xamante ne bëgg naa yàq diggante boobu moom, bu soobee Yàlla incha allahu rabbi dina sonn, waaye du mën dara ci diggante ba. Moo taxoon ñu ne tey nañ leen ko indil, di leen ko baaxee rek, di wax rek képp koo xam ne bëgg nga ci leeral rek, bu soobee Yàlla bu ñu wooyee ci suñ numéro 77 913 36 68 bi ngeen ko gisee noonu ci écran bi, bu soobee Yàlla képp ku ci woote rek bëgg ci ay leeral, bu soobee Yàlla dinañ la ko leeralal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.